Amul preuve. Ñoom amul preuve lañ lay wax. Liñ lay luubal def nga am defo, dañ naan la amul preuve.
Amul preuve.
Mais duñ la ne amul.
Wala ñu ne la faute de gestion la. Yaa def defoo, doo dégg ñu ne la defuma de. Dañ naan la non, non, ci procédure bi lu ñu lay wax mooy surfacturation, duñ ko lii, maanaam faute de gestion la. D'accord, yéen ngeen xam ne yoon lii la bind, bu ñu joxe marché ngeen ba fa dem defi ji leneen, loolu du yëfi maa tey. Le pire, après dañuy dem gis ca benn waa APR boo leen ko jox ñaar masque ya ñuy xaar gisuñu ko. Yéen ngeen dund, seeni waajur nekk nañ fi, yéen ngeen nekk fi ba ngeen ni ngeen toll nii, ngeen àndoon ak seeni morom, ni ngeen jàngee nooñu, ñooñu noonu la ñu jàngee, ñooñu nekkuñu ay milliardaires, yéen ngeen bëgg nekk milliardaire ci réew mi.
Mënta nekk.
Wax ma fan la yoonum Sénégal, ci ban kayit article moo ne être maire ou être président ou être ministre ou être fonctionnaire signifie nga xoole nga am ay milliards? Amul.
Amul de. Milliardaire ci réew mi yow.
Nekk ministre 12 ans taxul nga am milliard. Nekk président 12 ans sàllaaw, bu ñu weesoo say compte yi nga xam ne moom ngay am caisse noire rek yooyu, mënoo am 2 milliards. Milliards sax mënoo ko am.
Non, mënta ne sax, c'est impossible.
Mais oto yi ngeen di dawal, doo leen ñu wax fa leen ko jëlee.
Ay VXR.
Kër yi ngeen jënd, doo leen ñu wax fa leen ko jëlee. Seen teraanga gi ngeen nekkee woon xale, xaalis bi lañ leen bëgg a xam fan nu mu demee, ngeen ne doo leen ñu ko wax. Léegi ginnaaw gi ñu leen dénkee 12 ans, ngeen ne faute de gestion moo am, ngeen ne lii du infraction, ngeen def lu leen neex. Sénégalais bi ñu nangoo ne leen kaay leen ngeen leeral ñu, ngeen ne doole ñu leeral.
Du yoon de.
Lii de moo fi xew, maanaam politique laxu ca. Ñeent ñi ñu woo ay jamono bu ñu la yóbbu fee, dañ la fay yóbbu daan la ngir ëllëg doo mën a nekk président ou maire. Ñii amatul ca kenn, ñii seen carrière jeex na. Ku ca mën a nekk ti maire, Moustapha Diop mënatul ne. Élection yi la génne Louga, gis nañ ko. Ismaïla Madior mënul ne, mënul gagné Tëngéej. Ñeneen ñi amuñu base.
Mansour.
Sour.
Ah.
Mansour ni mu gagné woon Saint-Louis, Ahmed Baraya, Ahmed Fall Baraya lañ jaar ci ginnaawam rek. Mais dans les normes Mansour warul nekk maire ca jamono googu. Fàtte ñu ay xale lañ nag, waaye teel nañoo suivre de.
Non, bu fekkee dañoo gis kay, loolu kay daa jar a wax.
Très bien.
Maanaam si gàttal, ñoom ñëpp amu ca kenn ko am base politique gi tax.
Amatuñ ko de, bu dee amoon nañ.
Amuñu ko sax, xaalis lañu, xaalisum réew mi lañ doon politiquer. Li fi amoon mooy jënd xaartum, jël sa tissu, jox sa sandwich, joxe sa junni.
Très bien.
Loolu moo fi amoon.
Mais les propos de l'honorable Cheikh Thioro Mbacké, ñu bëri ñu ngi koy indexé naan bëgg ko yóbbu fenn fi, comme si que surtout Serigne Touba warul waxee noonu. Oui, pour réew mi am jàmm, faaw ñu jàpp Antoine Diome ak Ismaïla Madior.
Mais Antoine Diome fu mu mënti ne dafa war a ñëw wuyu.
Oui.
Loolay wax ji jaruñu koy di.
Jaruñu koy réer quand même.
Mais mooy dëgg wax ji, Antoine Diome dafa war a ñëw.
Oui.
Antoine foog mu ñëw wax ñu attentat au bus ba ni mu demee woon. Bu leen fàtte le fameux numéro 9 bi ñuy toog di point de presse bi, police um Sénégal, pour la première fois ñu dégg police di wax lu méngoowul li am. Foog ñu xam lu mu ca laale woon.
Très bien.
Cocktail molotov yi, foog ñu xam nan la demee woon. Et sénégalais yi ñu doon jël juróom-ñetti nit tëj leen, jàpp leen, dem jël seeni cocktail molotov tegal leen, photo leen, foog ñu xam ni mu demee de. Mais Antoine Diome bi mu fi nekkee, maanaam atum 2021, 2021, 2022, Macky comme ca faloon majeure partie bi sale boulot la bëggoon si yow.
Mais ki ñu gis temps yi ci avion yi moom kan la?
Ah non, kan? Non, kooku moom jàpp si rek.
Ah mais tamit bul fàtte ministre la woon.
Kan la?
Te lu bari xew na ci réew mi, loxoom ma nga ca.
Waaw, kan la?
Ki ñu gis temps yi ci avion bi mi naan dafa màgget ak.
Mame Mbaye Niang.
Oui.
Moom ngay wax.
Oui.
Sonko, n'est-ce pas, da ko yoreel 200 millions bi mu ko war a fay.
Waaw.
Du ñëw.
Nañoo récupérer.
Du ñëw.
Est-ce que may ko ko?
May déedéet, moom kay dina ko jox ay kay action sociale bi mu doon def.
Action sociale yi.
Kay daara yi kay ñun dinañ ko couvrir ji.
Waaw.
Réew mi am na ñu dëgër fit nag.
Ah non.
Réew mi.
Yow Mame Mbaye Niang, dama topp dossier boobu, dama ko topp ba mu lu mu jeexee. Man dossier boobu laa jotee bal balance sama tànk bi. Mame Mbaye Niang toog def point de presse bi muy dem, moom comprendreul, mu ne lavé nañu honneur am, def nañ lépp. Maam dem Macky ne ko hé, sa poste bi nga def dindi ko, woote waatal point de presse. Mu ne léegi sax àtte bi dafa tuuti, dama koy gën a toppi.
Mame Mbaye Niang comprendre na bu baax a baax li tax mu daw.
Bëggoon a Jël këram gi.
Si ay tappale la nekkoon.
Oui.
Lan moo tax Macky jóge fi rek Mame Mbaye Niang daw? Maam xam na, Mame Mbaye Niang xam na ne la mu doon def ba mu koy def du conviction, du gëm-gëm.
Lan la?
Politique la woon ngir sonal kenn, te xam na ne rapport am na. Bu rapport amul kay da ngay ñëw toog si xanaa.
Doy na waar.
L'affaire bi nga xam ne mooy ca Prodac te Khadim Ngom école, ah, foog mu ñëw anam.
Waaye dafa màgget léegi sax.
Mais nag da ngay comprendre ne Yàlla rek ay buur. Man nag nguur gi fenn laa lay ni mere. Muy pourquoi teeluñu woon jël seen matukaay ba ñenn ñi kii Mame Mbaye Niang, kii fu mu mënti ne dafa war a ñëw, kii dafa war a rendre compte.
Si.
Kii bu ñëwee foog ñu wax ñu Prodac la moo tax fu ñu soxla woon xam-xam nit ku doon bay, ñu jël fa mbër boo xam ne xam jàngul culture, maanaam agriculture. C'est juste que lu mu lay wan ne ab réew nga amoon boole kook ay nit ñu tappale ci doon wax lu cul dëgg. Combien de Sénégalais ñoo dee si lool nga toj oto jàmbur?
Très bien.
Mbirum privé entre diggante ñaari nit, diffamation, ñu dem ba procureur dugal ci ay mbiram. Ousmane Sonko ne ñibbi day ñibbi, ñu ne ko par force da ngay wuy ji. Waaye ji ñëw ne jëluma tunnel bi, ñu ne ko par force fii ngay jël.
Fi ngay jaar.
Mu bañ, ñu toj otom, génnee ko, yóbbu ko. Ñaata Sénégalais lañ ca gazé? Te li ngeen doon def yëpp ab tappale dong la. Jouru Mame Mbaye Niang bi muy wuyu ji la gars yi jël fii si rond point bi nekk côté Mermoz, si côté Elton bi. Benn gàddu corps Ousmane Sonko bi, gars yi waa ji defar fetal bi ba mu jekk, xool tànk gàddu corps Ousmane Sonko bi, dóor tel, deret ba jóg nii. Beneen Sénégalais romb yor otom, ñu daw toj oto ba.
Oui. Les images sont là quand même.
Moo ngi sama xel bii ma fekkee.
Fàtte xaju fii. Oui.
Nii nii.
Ñëw ou pas, de toute façon.
Mais léegi yéen ñooñu li ñu def fii yëpp, da ngeen bëgg nar dañ koy fàtte wala duñ ko fàtte? Wax ji mooy képp ku jëfoon jëf ju ñaaw, sosal ay Sénégalais, rey ay Sénégalais, sàcc alalu réew mi, doon wax loo xam ne mënul jëmale réew ma kanam, ñooñu ñëpp dañoo war a rendre compte. Parce que da lay dimbali du ñii ëllëg.
Très bien.
Dañ naan la pouvoir day dofloo nit.
La boulimie du pouvoir.
Tey bu ñu bañee ëllëg parti bii di Pastef ñu jëf ñee jëf ji ñu doon jëf, mooy ñi fi nekkoon foog yet bi dal seen kaw. Pourquoi reddition des comptes daawul am? Pourquoi alalu réew mi? Pourquoi njiit yañ doon am daaw ñu faale askan wi? Xam nga lu tax? Dañu naan la les libéraux dañ fiy def 40 ans, dañ naan les socialistes yi dañ fiy def 40 ans. Tu sais pourquoi 40 ans yooyu? Parce que kii bu ñëwee luubal sàcc ba doyal, keneen ki day ñëw nëbbal ko, kooki def lu ko neex nëbbal ko. Mooy li tàmbale Macky Sall woote reddition. Lan nga gis après? Ñoom ñëpp la toogal conseil des ministres. Pourquoi bëgguñu woon Ousmane Sonko, Diomaye nekk candidat? Parce que lii leen doon bañ.
Très bien. Jërëjëf.
Moo tax foogoon lii am ngir ëllëg képp ku ñu joxati suñu réew nga respecté ñu. Mbaa xam nga ne reddition des comptes day tax benn Sénégalais dootul deewati.
Dëgg la de.
À travers lii nii boo ko lijjantee nii day tax ëllëg nit du def troisième mandat. Mbaa xam nga ne anim gi nga yoree réew, luubal ak sàcc alalu askan wi moo lay yóbboo suba nga ne da ngay def troisième mandat. Defoo troisième mandat pour def ko de, da nga koo def ngir protéger sa bopp.
Dëgg la.
Pourquoi nga rey Sénégalais yi, ngay tëj ay opposants? Xam nga lu tax? Parce que opposant bi jàpp nga ne bu ñëwee au pouvoir day lijjanti yow nan nga yore woon réew mi.
Très bien.
Li tax démocratie wu Sénégal ñu naan am na jafe-jafe, li ko waral yëpp xam nga lan la? Mooy njiit ya ñu yoroon dañ doon luubal te bëggu kii di ñëw mu saytu la nga doon def. Mooy li xew nii. Lii Mansour Faye def, lii Moustapha Diop def, lii Ismaïla Madior Fall def, li ñu def. Bu ñu xamoon ne ëllëg ay njiit buñ ñëwee ci réew mi dañuy lijjanti ñi ñu yore woon mbir ma, duñ ko def. Waaye Macky Sall moo leen waroon jàngal ku mënt Macky leen tooñ.
Macky.
Macky Sall, Macky moo waroon jël waa PDS ñu luubaloon mu jaar ak ñoom ca yoon. Macky moo leen leçon ba mu leen jàngal baaxul, da leen nax. Moo tax fi ñu toll nii ñoo ngi naan su ma yëgoon lañ jàng ak la ñu récité wuti na.
Très bien.
Moo taxoon ñu ne la Diomaye candidature am bu mu jàll, moo taxoon ñu ne la Ousmane Sonko candidature am bu mu jàll. Maanaam mujjenteel ba bañ koy def, boo xoolee lan nga gis bi leçon bi jàngulee, xam nga lu ñu wax?
Biñ maanaam leçon bi ñu jàng bi mu ñëwul si maanaam examen bi, xam nga nu ñu def. Léegi kaay ñu taf yëngal. Moo tax ñu ne la OFNAC kaay ñu dóor fa waaje 5 ans. Moo tax ñu ne la kaay ñu def li nga xam ne moo di loi d'amnistie. Moo tax kaay ñu dissoudre li nga xam ne moo di soxnaam sa la mu yoroon.
Fondation bi.
Fondation Servir le Sénégal, pour rek teg ay yenn ndëgg sërëx ngir mën a dem.
Te fondation ba.
Moo tax haute cour de justice teg ko day tax ëllëg bépp ministre boo xam ne dafa nekk ci réew mi dootul di luubalu alalu askan bi.
Très bien, merci Alaaji Daouda. Alors li ñu des ci ay ponk bareetul.
Ponk yi kay jeex na.
Ci beneen ponk bi nga xam.